Tey jii nag ñu amal ab jongante bu am solo loolu ci seeni carrière, ñaari doomu Gaynde Njaay yooyu ñuy ab international sénégalais ñu faral leen di nemmeeku ci match yi nga xamante ni Sénégal da koy amal sunu réew. Tey jii nag danañ daje foofee ca Europe, muy kan? Muy ki nga xamante ni mooy l'international sénégalais di wuyoo ci turu Boulaye Dia. Moom nag dana jàmmaarloo kii ak di sunu gardien de but bi di Edouard Mendy. Edouard Mendy moomee sax nga xamante ni moo jëloon li nga xamante ni mooy Ligue des champions bi ñu génn, moom ak waa Chelsea ak Thomas Tuchel. Moom nag dana jàmmaarloo ak Boulaye Dia. Boulaye Dia nekk attaquant foofee ca Villarreal, waaye nag avant moo ñëw Villarreal nekkoon na foofee ca championnat bu France, doon fa amal ay jongante yu doy waar loolu. Boulaye Dia moom nag bokk ci attaquant yi nga xamante ni ñoom lañ gën a nemmeeku ci match yi nga xamante ni équipe nationale du Sénégal amaloon na ko. Dana jàmmaarloo kii du Edouard Mendy di coéquipier, waaye nag match bu am solo loolu la ñuy jouer, ndaxte Edouard Mendy moomee sax moo jël Ligue des champions, ki nga xamante ni mooy Villarreal jël li nga xamante ni mooy Europa League. Tey jii nag danañ amal jongante buñ naan Super Coupe européenne, maanaam ki nga xamante ni moo jël Ligue des champions ak ki jël Europa League, ñaari équipe yooyu ñooy jongante. Ñu nemmeeku sax ñaari équipe yooyu sax am na ay l'international sénégalais, ay doomu Gaynde Njaay ca Villarreal. Gis nañ fa Boulaye Dia ginnaaw transfert ba mu def ñëw foofu ca Villarreal, bu doon attaquant bi nga xamante ni kenn du ko nattable foofee ca Tugal. Waaye nag Edouard Mendy doon ab gardien de but bi nga xamante ni mooy numéro 1 foofee ca Chelsea. Match boobu nag dana amal solo loolu ki nga xamante ni mooy gardien de but ba ñu koy woowee Edouard Mendy, moom mi nga xamante ni bu jëlee trophée bi rek li nga xamante ni mooy ballon d'or européen dana gën a leer ci côté, malgré sax naam sax am na ñeneen ñam koy xëccool comme ku ci mel ni Mahrez di doomu Algérie boobee sax nga xamante ni ñoom ñaar ñoo amaloon ay jongante ngir xëccoo li nga xamante ni mooy kubu Ligue des champions boobee. Ginnaaw ba Yàlla maye ndam doomu Gaynde Njaay bi di Edouard Mendy, moom nag dana jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia, doon attaquant bu am solo loolee foofee ca Villarreal. Ba mu defee transfert ca Villarreal, moom nag amaloon na ay match xarito yu mu amal ak yeneen équipe. Boulaye Dia boobee sax dugaloon na ay bii boobee sax mooy gën a wone xarañteem ak fullaam ba mu am ci football européen boobu sax. Ñoom nag ñu bokkoon benn équipe bañ doon joué ca France muy Reims, waaye nag bokk nañ benn équipe bu ñu joué fii ci Afrique muy équipe nationale du Sénégal. Tey jii nag dañuy def face à face, kenn du far, maanaam kii day indi équipe am, kii indi équipe am, ñu jongante ngir kan moo ci gagné li nga xamante ni mooy super coupe européen, mu doon trophée bi nga xamante ni ñoom ñaar ku ko ci jël rek di nga am sa premier trophée ci saison bi ñu dëgmal muy saison 2021 2022. Waaye nag kii di Edouard Mendy moom nag dafa bëgg a def li nga xamante ni moo naan lañ naan doublé, maanaam jël Ligue des champions ak super coupe européenne, mu doon palmarès bi nga xamante ni gardien du Sénégal mosu ko def ci carrière. Waaye nag Boulaye Dia moomee sax dafa bëgg ke marqué li nga xamante ni mooy empreinte am ci football européen, mu doon jongante bi nga xamante ni tey jii nag ci mercredi bi lañ koy amal.